Sénégal, maa ngi leen di jaar ku ci ne ci turam ak ci santam, di leen jaajëfal, di leen wax déwénit leen, baal leen ma ak baal naa leen. Yàlla ñu Yàlla yégal may ñu fekkee ay at yu bëri.
Naby Vision.
Tey dañu gis ay images yu doy waar fële ci Grande Mosquée, muy benn photo bu imam bi taxaw, Antoine Félix ñàkk jom, ministre Alioune Ndoye ak premier ministre Amadou Ba. Ñu gis leen ñu taxaw ci benn photo, nga gis imam bi sol ay kawas yu ñuul, Alioune Ndoye solul dàll, mais ñaari ministres yi di Antoine ñàkk jom ak ki nga xam ne ni muy beneen mi Amadou Ba, premier ministre, ñu sol seen ay dàll ci biir mosquée bi. Ça trouve que ni ñii seen diine matul, ñii capable nañ pour def lépp ngir mën a toog ci pouvoir.
Naby Vision.
Parce que amuñu benn orma ci population bi, amuñu ko ci diine bi, amuñu ko ci dara. Waaye nag duñ jaaxal parce que ñoom njëkkewuñ ko. Kii di Macky Sall def na ko fi, dem na Touba sol ay dàll dugal ko ci biir mosquée bi, ñu wokk ko ba sonn, wokk ne ko dàll kenn du ko dugal ci biir jàkka ji, faalewu leen, mu bës leen dem. Kii di Macky Sall tëri na fi salaatu al fatiha bu kenn xamul. Antoine ñàkk jom yi dem na ci benn dëj la woon, xaw ma benn gàmm, di fa tëri sa alxuraan bi di ko jaxase. Tey ñii nga xam te ni amuñu diine, amuñu orma, amuñu ida, amuñu dara, gëmuñu lu dul àdduna, teraangay àdduna, loolu lañu gëm. Tey ñii ku leen dénk nguur, capable nañ téere ci kaw population, capable nañ rey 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 population pour mën a rester li nga xam te ni mooy ci dëkk bi. Kon gars yi, na nga xam bu baax ñu amal affaire. Chaque jour Yàlla weer leen, chaque jour Yàlla won ñu yan genre nit lan amal affaire.
Naby Vision.
Kuy jël ay dàll di ko dugal ci biir jàkk, kooku yaakaar naa ni dara saflo ci àdduna, dara saflo ci àdduna. Ñii duñ ay nit ñu baax. Chaque jour ñu wax leen que, chaque jour ñu ne leen ñii si ay teraanga àdduna kese moo leen fi téye. Du bëggum Sénégal, du bëggum dara. Kuy jël ay dàll di ko dugal si biir jàkka, loolu ñaaw na trop. Même bu doon dàll yi bees tàq la, ñaaw na trop. Même bu doon dàll yi bees tàq la, ñaaw na trop. Te julli ak dàll, ñëpp xam nañ ni sunu borom ñi nga xam te ne ñoo nekk ci armée bi la ko dénk. Xëy na nag am na yenn façon dàll yi nga xam te ni ibaadu dinañ ko sol, mais yooyu du ay dàll. Nañ leeral ni loolu du ay dàll, loolu ay kawas la, mooy yu ñuul yooyu gars yi di sol. Mais dàll mbaraakiis si biir jàkka ñaaw na trop, ñaawlu nañ ko trop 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 trop. Man de xamu ku ko ñaawlu, mais ñaawlu naa ko. Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Asalaamaaleykum gars yi, ñu déglu policier bi te ñëwaat.
Boole ko budget de 6 000 milliards. Pendant ce temps, xiif nañ, mar nañ, rafle nañ, sonn nañ, damm nañ, tàyyi nañu. Le véhicule de la police, comment il est endommagé.
Naby Vision.
Regardez. Au véhicule de la police nationale. Ça, c'est vraiment honteux. Et c'est très indigne de la part des autorités qui gèrent les budgets de fonctionnement, qui gèrent les budgets du personnel, qui gèrent les budgets des rations.
Gars yi, dégg ngeen policier bi li mu wax ak li nga xam te ni wane na ko, te wallaahi ni mu ko waxee noonu la amee. Bëri na ci biir police bi ñu fi nekk ñoo xamante ni dañ sañ te bañ rek ak di def seen liggéey, mais wallaahi ànduñoo ki nga xamante ni mooy Antoine ñàkk jom mi. Dama leen di nettali benn anecdote. Mi ngi xëye woon ci benn commissariat bu mag boo xamante ni mi ngi nekk Dakar.
Naby Vision.
Dama fa demoon seeti commissaire bi. Billaahi wallaahi taalaahi laa leen di waatal. Instant juste bi ñuy doog a nommé Antoine Félix Diome, commissaire bi na ma ges, mun ma police yàqu na. Man nga commissaire lay wax ni, mun ma wallaahi police yàqu na te man lii duma ko fi xaar. Commissaire bi mu leen wax sax après dafa mujj dem si ay mission. Billaahi mun ma lii nii duma ko fi xaar. Man ngaa mun ma ministre bii ñu nommé nii dina yàq police. Te ni mu ko waxee de A à Z noonu la amee. Ci ministre de l'intérieur bi la ñu gis ay milices yore ay armes nekk ci kanamu police di tirer. Ci ministre de l'intérieur bi la ñu gis ay nit nervi di dóor nit, mënote ka jox police, police tëj, police jox procureur, procureur tëj.
Naby Vision.
Di leen wax gars yi, billaahi ci biir police bi am na si ñoo xamante ni ay nit ñu diñ leen, ay nit ñoo xamante ni defuñu police pour xaalis, mais dañ ko def pour amour bi ñu am seen patrie. Gars yi, est-ce que xam ngeen ni commissaire yi seen salaire bu leen ko doon wax du ngeen ko gëm?
Bëri na ci commissaire yi nga xam te ni amoon na benn organisation bu fi amoon ci côté immigration bi, doon jàppale ñi nga xam te ni mooy commissaire de police yi, di leen dagal salaire. Ñooñu sax au moins daan nañ jàppale commissaire yi ba daan nañ am daanaka weer bi boo calculer daan nañu laal lu xaw a tolloog million ci xaalis. Mais jamono ji commissaire bu la wax li muy fayeku, billaahi wallaahi taalaay, nga du dëgg. Sutura rek la ñuy dundee, mais agent yi ñoo gën a sonn ñëpp. Te ci côté bi nga xamante ni intérieur, ay milliards mi ngi fay dugg, ñu jël ay milliards di ko pasar pasaree, di jël ay milliards di ko di ay di jël xaalis yu bëri ci milliards yooyu di ko jox ay gone yu ndaw pour ñu defaral leen seen image ci TikTok bi.
Naby Vision.
Billaahi wallaahi taalaay, dafa ruslu. Gars yi ci biir police bi bëri na si ñi nga xamante ni billaahi wallaahi taalaay dañu sañ ta bañ, mais xam nañ bu baax ni lii xew nii du dëgg du yoon. Ci biir police bi bëri na si ñi nga xamante ni billaahi wallaahi taalaay jamono ji nii bis bu ñu génnee wax, Sénégalais bëri dinañ taf seen gémmiñ pour wan rek ne leen gàmm goo dem dana am ñoom tamit dañuy raas dem, am ñoom tamit dañoo nekk ci police bi juste pour seen image, juste pour am xaalis, juste pour mën a def ay affaire liggéeyu salte. Am si ñoo xam te ni dara mënul tax si àdduna ñu changé, dara mënul tax si àdduna ñuy def jëf ju ñaaw. Am na si ay policiers yoo xam te ni bu leen affecté fenn sax, bu ñu fay jógee di dem, population bi dañuy réclamer ñu toog fa, population bi dañuy invité fête yu mag pour ñu mën faa toog, parce que lan? Dañuy xam ne ñii kii policier bu digne la, policier buy def liggéeyam nu muy waree la, policier boo xam te ni kenn mënu ko corrompre. Kon gars yi nañu gëm li ñu gëm te xam ni képp kuy def sale boulot ndax Antoine Félix Diome day dem, politicien la.
Naby Vision.
Mais yow policier bi da ngay demeure, da ngay liggéey. Yow policier bi envisagé nga am li nga xam te ni mooy reconnaissance internationale, envisagé nga dem ay mission. Bis bu ngeen toppee Antoine Félix Diome mi, billaahi wallahi taalaay, waxuma la sax mission, mais police bi ngeen nekk daa ngeen ko ñàkk incha Allah bu nguur gi jeexee. Kon gars yi, tient bon te xam ni 2024 yàggatul incha Allah. Jaa ngeen jëf. Rien ne justifie la mort. Rey doom bakkan doomu aadama amul dara lu ko mën a justifier si nga jël ko ku dul suñu boroom. Yëg ngeen histoire Nahel, muy benn jeune de 17 ans bu ñu rey fële ca Nanterre ci biir France. Mu nekk situation bu incontrôlable depuis bi mu amee ci France. Tey benn tramway bu nga xam te ni lu muy jar cher na trop, ngeen di des ñu ne lakk nañ ko fële ca France, ak ay mairie yi nga xam te ni lakk nañ ko ci Mantes-la-Jolie, ak bëri na ci ak ay oto yu ñu yàq. Ndax lan? Benn xale boo xam te ni rey nañ ko. Mais ci biir loolu ñu gis li xew Sénégal di xew li di xew France, te dañ naan wan ma sa xarit, wax ma sa xarit, ma wax la kan nga doon. Les mêmes pratiques fen yu gouvernement bu français di pratiquer, moom le gouvernement bu sénégalais di pratiquer.
Naby Vision.
Gis ngeen communiqué yi nga xam ne génn nañ ko avant réalité yi di génn. Au début, télé yi nga xam ne dañoo far ak nguur gi dañ waxoon ni dee bi, booy bi dafa am casier judiciaire. Avocat yi démentir na amul casier judiciaire. Ñu waxaat ni booy bi dafa bëggoon foncer ci kaw policiers yi. Gars yi dem xoolaat vidéo yi, gis ni booy bi foncé wul ci kaw policiers yi. Kon gis ngeen même pratique yi am mooy am fii nii. Te gis ngeen tey jii milliers de personnes ñoom ñoo génn ndax lan? Benn bakkan bu rot. Ñun Sénégal ñu ngi ci combien? Ñu ngi ci 40 et quelques bakkan yu rot. Boobu léegi population bi ñu ngi toog mel ni dara xewul, nguur gi toog ne du ubbi enquête. Tey policier bi def lii, traduire nañ ko, tey mi ngi ci loxo yoon. Mais ñun waxuñu, waxuma ay policier de, mais ay nervi le gouvernement bu Sénégal jox ay armes, ay armes yoo xam ne ni ay armes de guerre la, ñuy dóor ci ko population bi, di leen rey, ñuy dee ban tollu 40 et quelques personnes, te ba tey justice amul. Te ñun France bi ñuy copier, France bi nga xam te ni Macky Sall mooy maral taatu ki nga xam ne mooy Macron. Tey bi li amee dafa ne na justice def liggéeyam, policier bi ko def jàpp nañ ko. Kon gars yi, li yëpp dafay firnde ni wax ni sànq booloowuñu doonu benn, sànq nekkuñu di xëccandoo, di yëkkatindoo, di dóorandoo, billaahi wallaahi taalaahi ndam duñ ko am. Te lii ñu nekk di si jublu, ku ci yaakaar ni mun nga ci mucc, nax nga sa bopp, parce que bal bay rey kenn xamul fa lay dal. Ñii ñuy jox armes yi ñuy dóor ci ko population bi, ñu si bëri maîtriser wuñ arme, xamuñu na la ñuy xeexee, dañuy dóor muy dem rek. Bal bi mun balle perdue mun na ñëw fekk la sa biir kër dal la, wala mu fekk la nga génn mu dal. Gis nañ ñu bëri ñoo xam te ne noonu lañ deewee. Gis nañ ñu génn si jàkka doon julli, bal bi dal leen. Gis nañ ñu doon tëcceen ay boutique, bal bi dal leen. Kon gars yi, buñ jugee pour xeex, nañ xeexandoo. Buñ jugee pour marche, nañ defandoo, nañu nekk, nañ doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo, buñ bëggee am ndam fi nga xam te ne mooy ci àdduna. Benn justice muy am, muy justice suñu borom. Tey li ñu def nii nawet mi ñaaw na trop, ñëpp ko ñaawlu. Xale bu ndaw bu xamagul, bu am 17 ans, Nga mënoon ko maîtriser, nga dem dóor ko bal ba mu ñàkk bakkanam, ñaaw na trop. Mais bu ñu xoolee ni Sénégal li fi am moo gën a garaaw fuuf, rey nañ ba rey xale boo xam te ne amagul 5 ans. Force de l'ordre et force de défense et de sécurité yi di wax ni message daal mooy bis bu ñu wooteetee marche, lépp lu mëntul doon, population bi nekk yëpp na ñëpp jug ñu métti lu li nga xam te ne mi ngi am, muy bëm yi ñuy bëm doomu aadama yi, ba ci footballeurs yi nga xam te ne ñoo nekk équipe de France, ñëpp a ko naqarlu. Mbappé njëkk a génn naqarlu ko, mais ñun suñu footballeurs yi, su ma juumul ba ko ñett ñeent naqarluwul, bëriwul ñi ko naqarlu si li xew si Sénégal. Kon gars yi, nañu gëm suñu bopp te xam ni Sénégal kenn du ko jënd ak dara. Sénégal moo ñu sut, moo ñu ëpp, moo ñu defal lépp ba ñu am lu ñu am. Jaa ngeen jëf.